أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفاه وصفى رحمة على مبعوث الأمة شافع الغمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحابة الأوفياء ومن أخذ بنهجه ونهجهم إلى يوم الوفاء. Mbokk yi, seen mbokk Saline Sall mooy ànd ak yéen ci Africa 7 vendredi bu nekk 11h ba midi direct lay doon, ñu jéem a waxtaanee tafsirul Quran.
Africa 7
Ñu di leen jox rendez-vous ci fajar si di commencé lundi ba vendredi 6h ba 6h30, ñëw yéen ci ay thèmes yu wute, waxtaan ci sëy, waxtaan ci jaamu Yàlla, waxtaan ci dundu nit ki ba mu yëwén. Da ngeen mën a participer ci liñ doon waxtaanee, wala bu ngeen amee ay laaj ngeen jàllale ko 77 820 51 66. Seen mbokk Saline Sall, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maybe obliged to free was a gesture.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفاه وصفى رحمة على مبعوث الأمة شاف الغمة سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله الأصفياء وصحابة الأوفياء ومن أقام بنهجه ونهجهم إلى يوم الوفاء. Mbokk yi ñu seetaan ci déglu ci Africa 7 90.7, seen mbokk Saline Sall ñëwaat na ak yéen ci tafsirul Quran, ñi leen ko amalee vendredi bu jot direct fii ci rajo bi 10 heures ba 11 heures. Di ñaan Yàlla rek lépp luñ ci wax mu dëppook njub, Yàlla boole ñu yool bi, lépp luñ ci wax mu am jumte, borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñu ko. Yéen it ñi koy déglu ngeen jéggal ñu ko. Di leen nuyu fu ngeen mën a nekk, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku sori ak ku jege yëpp ñu ngi lay nuyu. Jiital ci kilifa diine yi, teg ci kilifa aada yi, liñ leen yaakaaree ci ñaari yan yooyu ba jiital leen ci diine jeeg aada ji yëpp, Yàlla bañ a tas yaakaar gi ci njaboot gi. Di nuyu suñu kër gi ñuy liggéey, jiital ci ki Yàlla jiital muy directeur général di Aline Ndiaye ak personnel Africa 7 yëpp, ñu ngi leen di nuyu, journaliste, technicien, ba ci télé bi, caméraman, monteur, ñoom Youssouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye di jagleel nuyoo suñu caméra, suñu technicien yu baax yi, Mohamed Seck, Abdoulaye Sow, Mohamed Touré ak ñi ñu fi jàppalante yëpp ci liggéey bi, rawatina équipe bi nga xam ne ñooy monté ci suba, te ñun ci suba si rek lañu, ci suba si lañ fiy nekk. Di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla may leen wér ak cawar, poos bi fees dell, Yàlla yaatal seeni wërsëg. Sawaay mu ngi raay ci kanam gi de, noonu la de. Waaw, yal na Yàlla ubbi lépp rek ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba seen xel mën a dal, ko defee ñu mën a concentré ci liggéey baax. Am na solo, Yàlla na ne ko Yàlla defal leen ko. Ñu ngi jeexaloon suratul mursalaat, tey ñu war a jël suratul insaan. Suratul insaan weerante nañ ci ne Màkka la wàcc, weerante nañ ci ne Madina la wàcc ci boroom xam-xam yi. Waaye suñu càmbaree saar bi mën nañ ànd ak ñi ne Màkka la wàcc, ndax fàttale woon naa la ne la Alquran dafa am lu wàcc Màkka. Loolu nag li ñu koy gën a wan mooy tawxiid diggante nit ki ak boroomam lay fàttali. Su wàccee Madina dafay wane ne ay digleeg tereeg yooyu lay faral di, lii nii lañ koy defee, ay jaamu Yàlla, ibaadaat, loolu lay faral di traité.
Ak wàllu wu jëm ci société bi, yu jëm ci pénc bi. Te bu ñu seetloo saar bi, lim ci gën a traité mooy diggante nit ak boromam. Loolu tax mu tuddee ko insaan. Insaan mooy nit, di fàttali nit ki, di ko fàttalil boromam boobu fi mu jaar ak moom. Kon saar bi dañuy delloo ci ne mën nañ gën a jàpp ne Màkka la wàcc. Boroom xam-xam yi nag dañuy wax ne loolu buñ koy wax mooy saar yi nga xam dafa wàcc avant yonent bi di gàdd Màkka, avant yonent bi di gàddaay Màkka dem Madina. Su bi mu xasee ba gàddaay yi wàcc Madina, bu fekkoon dafa tukki si Màkka sax mu wàccee Màkka ci suufu Màkka, du tee Madina lañ koy adressé, ndax yonent bi gàddaay na ba dem Madina. Loolu mooy ñaari différence yi. Léeg-léeg am bu wàcc ci yoon wi, am bu wàcc feneen yoo xam ne du suufu Màkka, du suufu Madina, mais dañ koy tuddee Makki wala Madani yi. Lu tax? Période bi muy wàcc yonent bi foofu la nekk, gàddaayul Màkka, wala jamono bi muy wàcc yonent bi gàddaay na ba dem Madina. Loolu rek mooy différence bi, amul solo lool trop trop, mais wax dëgg Yàlla nit ñi dañ ko soxla, surtout daara ji danañ ko soxla. Ñu ne ay aayam 31 la, 31 aaya mooy sortul insaan. Kon Màkka la wàcc, ñi de Madina. Ma ne la ñu jàpp ci ne Màkka la wàcc. Ay aayaam 31 aaya la, muy 31. Borom bi ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi commencé sama wax ak sama jëf ci turu buur bu ñuy wax Allah, muy tur muy Yàlla. Yàlla yu bari yëpp gaa yi di jaamu, benn Yàlla rek moo am, mu tudd Allah. Léeg-léeg mu tudd Rahman, léegi moom mu tudd Rahim, comme ni mu ko tuddee fii. Ban mu ne Arrahman, kii xewal bépp mbindeef ci àdduna, ku ko gëm, ku ko gëmul, ku ko nangul, ku ko nangulul, ku sawar ci moom, ku sawarul ci moom, ku tayal, ku tayalul, yépp moo lay xewal. Léeg-léeg nga gis ku gëmul Yàlla, du julli, du def dara lu Yàlla santaane, te ci wàllu àdduna mu am ci loo xam ne jullit bi amu ko. Yàlla ay séddalee noonu, loolu moom noonu la ko neexee. Loolu n'a rien à voir ak mel ni Yàlla bëgg. Léeg-léeg nit ki posé question ne waaw, man lu tax may góorgóorlu di julli, di woor, di góorgóorlu ci li ma Yàlla sant, te nangam di ma të? Kii moom ab gëmul Yàlla, buy tuur ndox sax day taxaw, ñu baal ma ci waxin wi, lu ko neex lay të, bakkanam rek la topp, te du jeexal dara. Loolu nit léeg-léeg nit posé ko, waaye dafa fekk mu fàtte ne borom bi mooy séddale, te séddalim seetu ci ma ki ko bañ ak ki ko nangul. Loolu mooy Rahman. Arrahim nag mooy ki nga xam ne ki yërëm ki ko soob ci àllaaxira. Ki ko soob nag mooy ki defoon ci tënkum. Waaw kay, yow mi doon posé wu question naan waaw, man daal li may góorgóorlu ci li ma Yàlla sant yépp, su ma soxlaa dara du ma ko am, tollu ma fenn fi, manqué nangam nangam, wéeru ma nangam, yooyu yëpp nga dugal ko ci. Borom bi ne nag fi ma lay xaaree yow dëgg-dëgg mooy arrahman arrahim. Ëllëg ëllëg ma sette la ci biir ñëpp, wan ne yow mii danga ma nanguloon. Kon nag fii wutee naag fële, fii moom tey ku ma jëfal mooy fayu. Xam nga loolu nag moo ëpp solo lépp nag, ndax àdduna bi lu mu yàgg-yàgg dafay jeex. Wala bu àdduna balaa àdduna jeex sax nit ki jeex, ndax dundati 100 ans bariwul, dundu 100 ans rek dem na yoonam. Waaye dem ci dund boo xam ne éternellement lay doon. Yàlla nee na nag foofa dama lay lépp lu ma la xañoon ci àdduna danaa la ko fa jox ba mu mat sëkk, parce que danga ma nanguloon ci àdduna bi ma ñëpp bañalee, wala bokk ci groupe ñenn ñi ma nangul. Kon mooy arrahmaan a ngoog arrahim. Borom bi ne hal ata, di laaj mu ne hal ata, ndax ñëwul alal insaani ci nit, mu namm ci maam aadama, xiinun akab diir mina dëhri ci jamono. Boroom xam-xam yi firee nañ xiin boobu 40 ans. Suñu maam aadam Yàlla def na projet bi 40 ans yoo xam ne tuddagut aadama, matière première bi rek moo fi nekk. Ndax pour mu tudd aadama foog ñu mool ko moolum nit, foog mu am loxo, Am tànk, am bakkan, am gémmiñ, am forme nit. Borom bi ne nag commencé naa projet Aadama, maanaam song naa projet Aadama ci 40 ans yoo xam ne xiin la, xiin 40 ans yoo xam ne moo tax ma ne la xiin bi 40 ans lay firi, 40 at yoo xam ne Aadama tuddagul Aadama. Loolu sax mooy cause njabootam yëpp ku ci toxaloo ci toq mëniyu, ku ci toxaloo ci ñaari ndox yi, te danañ ci ñëw ci léegi, ndox mu góor mi ak mu jigéen mi, sperme bi jógee ci góor ak bi jógee ci jigéen ñu dajee, dinañ nekk loola étape bu njëkk 40 ans, 40 jours. Suba doo nekk jour, dina nekk 40 jours. 40 jours ñu nekk leneen lumbu deret, 40 jours ñu nekk yàpp ak suux ak ñàngam, mu nekk 120 ci ay jours. Loolu après dinañ ci ñëw. Waaye kon xiin fii mooy suñu maam Aadam, Yàlla tëgg na projet bi ci 40 ans yu xam ne Aadama nekkagul Aadama, dañ ko dessiné rek deg teg, waaye comme architecture bi nga xam ne dafa nar a tabax immeuble bi ñu nekk, def plan bi ci feuille teg, waaye tegaguñ brique, fondement guñ fi immeuble bi. Waaye boo xoolee moom da nga gis ne immeuble sotti ngay gis fii. Loolu mooy plan bi. Plan boobu borom bi nee na def na ko 40 ans, 40 ans. Mu ne lam yëkku nekkul shay'an dara maskuur lu ñuy tudd. Suñu maam Aadama nekkul dara lu ñuy tudd, ndax nekkagul Aadama. Buñ ne Aadama nit ku sotti la, comme ni ñuy tuddee Hawa nit ku sotti la, Aliyun nit ku sotti la, Abdoulaye Ba Sow nit ku sotti la, Mohamed Seck diw sangam diw sangam, ñooñu nit ñu sotti lañ, ndax forme nit la am, ñu jox ko tur. Mu ne Aadama nag projet bi rek laa wax de, plan bi rek, waaye nekk gu shay an maskuur, nekk gul lu nit ñi tudd, ndax amagul tànk ak nangam ak nangam nangam, waaye bay am sax tur faf. Kon matière première bi rek moo amaale, ci waxin mu gën a leer, matière première bi rek moo amaale. Loolu 40 ans la diiri. Borom bi nee na kon xiin bu mi ngi noonu. Xiin nag borom xam-xam yi weerante nañ ci, ma indi ci tuuti. Baatu xiin dafa mën a firi 40 ans, ne 40 at yim ko tuddal Aadama. Xiin dafa mën a tudd ren ba déwén, dafa mën a firi ren ba déwén. Baatu xiin laa lay wax. Xiin dafa mën a firi suba ba ngoon. Xiin dafa mën a firi àdduna ba àllaaxira, maanaam àdduna yëpp ba àllaaxira. Bu ci nekk mën naa ci joxe benn misaal. Benn saxaaba moo fase jabaram, ne ko izhabi ila daari abiki xatta xiinin, ne jabar ji demal, fase naa la, demal sa kër baay, sa kër papa ba jamono tudd xiin. Te xiin li ma la wax nii fase la, waaye fase mi mën na nekk fase la d'abord, ni mu ko tëggee fase la, waaye baat bi mu ko tëgg mën na firi 40 ans, mën na firi une journée suba ba ngoon, mën na firi benn at, mën na firi diiru jamono, maanaam mën na firi àdduna bi jeex ba àllaaxira. Léegi nag comme kii ne soxnaam demal sa kër papa wala sa kër yaay ba jamono, kooku fase na ko, mais fase mi leerul. Waaw, ñu déglu bu baax de, ndax fase moom ak mbiru sëy moom léeg-léeg mu doon problème bu mag ci penc mi. Fase sa jabar lu la neex, loolu moom ñàkk jàng ak kii rek, wóolu ak woyof làmmiñ rek, waaye fase moom dafa du lu ñu war a waajal ci nit ki la, ci ni mu koy waxee ak ni mu koy tëggee ak ni ñu koy jàngalee, parce que dafa sensible trop, te boo ko waxee buum gi dagg nga ko. Soo ta yëgee dagg na, soo yëgul dagg na, lu ci am gannaaw gi njaalo. Moo tax yooyu léeg-léeg sew-sew yooyu nit ñi di ko xam di ci teey, même buñ ko xamul teey ci ba xam ko. Borom xam-xam lijjanti leen ko, waaye yomb na ci penc mi lool. Fase naa la, fase naa la, ci kàddu yoo xam ne même bu dul fase naa la sax nañ koy waxee fase la, te ñoom xamuñ ci dara. Saxaabi bi def ni wax li jabar ji: izhabi ila daari abiki hatta hinin, demal sa kër papa Ba jamono. Ah, affaire bi nag xaw a luus ci moom, xamul lu muy tekki. Mu daw ñëw ci kër yonent Yàlla Muhammad, daw ñëw ci kër yonent Yàlla Muhammad, fekk mu tukki, fekk mu tukki. Comme kibaaru saxaaba ràññee na ci saxaaba yu mag yi, ràññee na Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali. Mu daw dem kër Aboubacarin ne ko: "Ah, man de dama bëgg nga dimbali ma, dama jaar ci kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais ñu ne daj na ma dafa génn. Dafa am lu ma wax te sama xel tranquille ci dara. Mooy dama ne sama soxna: izhabi ila daari abiki hatta hiinin, demal sa kër papa ba jamono." Hiin boobu may laajte lu muy tekki. Aboubacarin ne ko: su fekkee ne loolu nga ko wax, pour mu nekkaat sa jabar da nga toog 40 ans mu nekk sa jabar. Mu ne: ah, 40 ans moom ci diggante bu naqari 40 ans, benn ma màgget wala mu màgget, wala mu dee wala ma dee, wala dootuma ko nobati wala dootuma nobati. Xaaral ma dem seeti Omar. Dem ci Omar ne ko wax ko lim laaj ko lim laaj Aboubacrine: dama ne sama soxna izhabi ila daari abiki hatta hiinin, demal sa kër papa ba jamono. Omar ne ko: loolu nga ko wax, baatu xiin noonu nga ko tëggee? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kon waxuma àdduna de wóoruma, àllaaxira de wóoruma, waaye àdduna bi yëpp ba àllaaxira moom mënatoo ko denc. Àllaaxira nag wóoruma, mais àdduna bi moom mënoo ko denc. Ah, mu ne waaw, hee Omar de lii la ñuy wax ci tàng gi. Aboubacar ne ma 40 at mu yàgg ak man, Omar ne ma far ci kaw suuf moom. Lii lañ ma wax ci Omar, waaye xaaral, comme Aboubacar wutee na ak Omar, xaaral ma dawaat dem ci Ousmane ibn Affan. Mu ñëw ci Ousmane wax ko li mu wax jabar ji. Ousmane ne ko: baatu xiin nga wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: kon ren ba déwén danga ko mën a jël, waaye foog mu àgg déwén nag, foog mu mat at, foog mu mat at. Ah, mu ne ah, mu ngi bëgg a neex neex. Ah, waaye mu ne loolu satisfaire ko ba tey. Ah, ci at it yàgg na ci moom, xëy na dafa nopp jabar ji. Xam nga góor benn jabar yi, ñu baal ma, ñoom tabarkàlla, bu seen jabar defee noonu rek tumaranke commencé na ñëw, célibataire commencé nañ ci ak célibataire. Waaw, ñu baal ma nag, ñi koy déglu yëpp te am benn jabar nañ ma baal. Mu ne kon Aboubacrin 40 ans, Omar àdduna àllaaxira ko, waaye ko àdduna mënul nekk. Kii ne ma at, kon xaaral ma seete Ali, ndax yonent bi nee na: ana madinatul ilmi wa Ali baabuha, man may néegu xam-xam waaye may dëkku xam-xam, Ali yu mooy bunt bi. Xaaral ma seeti ko. Mu ñëw ci Seydina Ali laaj ko. Abu Ali ne ko: xiin nga ci nga ko nga ci tudd? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: boo jékkee ba ngoon danga ko mën a fay la ji. Ah, xam am na ñeenti version yu bokkul. Aboubacar 40 ans, Omar giiru dund, Osman at, Aliyu suba si ba ngoon. Kon am na ñeenti version yu bokkul, waaye ba léegi xelam dalul, ndax gaa yi ponkal lañ te wutee nañu. Nga déggee ci ne al ixtilaaf al ulama rahmatun lil umma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boroom xam-xam yu wuutee yërmande la ci xeet wi. Kon yërmande bu boroom xam-xam waxee lii te teg ko ci xam-xam, kii wax lii teg ko ci xam-xam, kee wax lee teg ko ci xam-xam, kee wax lee teg ko ci xam-xam, yépp tànnal sa bu la neex, ndax yépp dañuy dellu ci xam-xam. Loolu rahmatun lil umma la. Seydina waa ji yëg ne yonent sallallahu alayhi wasallam ñëw del si ñëpp si ne mu dem fa ne ko: ah, man de sa ginnaaw dafa am lu ma wax sama jabar, yëg naa ne nag fase la, mais ban ci fase yi laa xamul. Mu ne ko: loo ko wax? Mu ne ko: dama ne ko izhabi ila daari abika hatta hiinin, demal sa kër papa ba jamono. Mu ne gannaaw gi nag seeti naa Omar, seeti naa Aboubacarin, am na lu ma wax. Ma seeti Omar, am na lu ma wax. Ma seeti Ousmane, am na lu ma wax. Ma seeti Ali, ñoom ñeenti ñëpp am na lu ñu ma wax, waaye benn bokk ci sa morom.
Yonent Yàlla Muhammad ne ko wool ma leen. Mu woolu ñeenti saaba yépp, Aboubacar, Omar, Ousmane, Ali, yépp ñu ñëw ci. Mu ne ko loo tontu waa ji Aboubacar mi mu njëkk? Bakar ne ko man dama ne ko 40 ans. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko ci Alquran, mooy lii: hal ata ala al insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskur. Fii laa ko teg. Yàllaay wax ak nit ne ko aadama mii ne ko ndax ñëwalu nit 40 ci jamono, 40 yoo xam ne ñu ne 40 at la. Mu ne ko yonent bi yaa ñu ko tekkil, 40 at nga ci nam, 40 yoo xam ne kon 40 at yoo xam ne nekkul dara, projet kese la waaye réalisé guñ ko. Lam yakun shay'an mashkur mooy nekkagul, tudduguñ dara, waxawuñ aadama, tur ñëwagul, forme ñëwagul, dara ñëwagul, plan bi rek a fi nekk. Fii de laa àttewu. Mu ne ko saddaxta. Yonent Yàlla Muhammad ne ko dëgg la. Kon wéer na Aboubacarin, wéer na li mu wax ci xam-xam. Mu ne ko nag fii laa sukkandiku ne ko waa ji 40 ans. Kon mu ne Omar, mu ne ko Omar ne ko man de dama ne ko àllaaxira moomu wóor, waaye kaw àdduna moom mënatu leen fi takkante, mënatu leen sëy, sëy mënta nekk. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko fi samuuda is qila lahum tamatta'u hatta xiinin. Yaa ñu jàngal ci Alquran giiru Samud bi leen seen yonentu waxe ne leen Yàlla dig na leen bugal, moo tax diiru àdduna bi yëpp bam jeex bànneexu leen, tamatta'u hatta xiinin, daaneetu leen ba àllaaxira. Xiin goog àllaaxira la wax, ban foofu laa ko àtte. Moo tax ma ne mënuñ sëy, àllaaxira la ñuy sëyaatee. Ah, yonent Yàlla Muhammad ne ko saddaxta, wax nga dëgg. Waaw, Seydina Ousmane, yow foo ko at, foo teg li nga ko tontu? Mu ne ko man loo ko tontu? Mu ne ko man at laa ko wax. Foo ko teg? Mu ne ko Alquran yaa ñu ko jàngal, yow yaa ne ñi dugg aljana danañ lekk ci ñam yi sax nekk ci aljana di fa meññee kulla hiinin, at mu ne, maanaam ñorteef yi tati ukuluha kulla hiinin, tati dana lekk ukulu, dana ñëw ukuluha lekk ga kulla hiinin, at mi yëpp liy ñor ci at mi. Xam nga fii boo demee Casamance wala nga dem fii tool yi am fii côté Sébikotane ak côté yii nii ay 50 ak yii Pout, mango ji fay ñor dafa am période bu mango di ñor, buñ ko yéex a sàkk wala ni mu wadd daanu yàqu. Fee nag produit at bi li ñuy tuddee at foofa sax atu àllaaxira wutee nag atu àdduna, waaye li ñuy tuddee at mooy suñ ñoree diiru at mi yépp nit da ciy mën a lekk ñam, dañ ciy mën a lekk te du yàqu ba at mi jeex. Foofu loolu nag bi ko Yàlla du tudd ne àllaaxira fir wi ya fay ñor, fir wi at lay diire, boo ko dencee, boo ko dencut, boo ko glacé, boo ko glacé wut, nu moo ko mënta defal rek mu dana def at bu moom dul yàqu. Moo tax mu ne tati dana ñëw ukuluhaa la ñuy lekk ci aljana kulla hiinin, at mi yépp. Moo tax ma ne xiin boobu at lay tekki. Man ci xiin boobu laay atte waa ji ni ko kon sa jabar at mën nga ko jëliwaat. Seydina yonent bi ne ko saddaqta yaa Usmaan, wax nga dëgg. Léegi ko des muy Ali. Ali loo ko wax? Mu ne ko man de dama ne ko boo jékkee ba ngoon, kañ la xew? Suba 10 heures, boo jékkee ba ngoon, boo jullee tàkkusaan yegg fa fay la ko. Foo ko teg? Mu ne ko ci Alquran, fa subhaanallahi hiina tumsuuna wa hiina tusbihun, tudd leen Yàlla heure suba ak heure ngoon, diggante suba ak ngoon, xiin boobu loolu lay dox. Ah, yeneen bi ne ko sadaqta yaa Ali, Ali wax nga dëgg.